Donc buñ ne 13 minutes la ñu teg di ko def, donc moom dañ ko torturer ndax li mu xamoon moo bari. Te ki ko rey, ki ko commandité, kii di Cheikh Tidiane Gadio, ancien ministre des Affaires étrangères, génnul ci loolu. Macky Sall mi génnul ci loolu, ndax waa ji dafa yoroon loo xamante ne lu leen mën a daaneel la. Donc dictature, képp koo xamante ne nii daf ko teg, am loo xamante ne nit ki daf ko nekkee war ko siwalal, dañ lay jéem a éliminer. Te Macky Sall tey sénégalais yépp la mettre sous écoute, ndax dafa am benn police secrète boo xamante ne moom la njëkk a mettre en place. Li gars yi di réunion yépp suba ba ngoon, Macky Sall xam na ko. Moo tax fokk ñu am beneen pratique boo xamante ne moom la ñuy mënee le combat. Cheikh Omar Diagne, dégg ngeen ko. Macky Sall, renseignements généraux yi biñ ko informé li nga xamante ne moom moo doon pexem, daf ko mujjee jël, jàpp ko, tëj ko. Ñu tëj ko ba heure bu leen neex mu bañ bokk ci élection yi. Donc dictateur bi mu nekkee moo taxoon mu procédé noonu, ndaxte mënuñu def révolution ak ay téléphone portable yoo xamante ne moom la ñuy yor, gars yi di ñu topp, di ñu espionné. Ndax Macky Sall dafa jël loolu nga xamante ne mooy ci wàllum police secrète boobu ak li nga xamante ne nii mooy espionnage boobu, jox ko ñi nga xamante ne ñoo gën a xarañ ci àdduna bi, muy ay israélien. Ndax dañoo benn service secret bu ñuy wax Mossad. Ñooñu ku ñu bëgg a infiltrer, ku ñu bëgg a déglu, dañ lay xam. Gars yi fépp mën nañ la déglu sa téléphone. Sa téléphone bu fayee sax mën nañ ko taal micro bi di déglu li ngay wax. Sa téléphone boo ko xësee taal, mën nañu enclencher li nga xamante ne nii moom mooy caméra bi. Loo bëgg a wax xam nañu ko, koy waxal xam nañu ko. Donc loolu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xamante ne ñoom xam nañ ko ci ñun, am nañu en avance ci ñun, ndax 2012 ba léegi dañu instauré loolu nga xamante ne mooy la dictature, mais boole ko ci benn anam boo xamante ne duñu ko mën a comprendre, parce que duñu gis Macky Sall mu virulent. Dañuy dem ba jàppee ko ne dafa ragal, dañuy dem ba jàppee ne kii tapette la wala amul xel wala cuune la, alors que li muy déroulé mu ngi koy déroulé saa su ne. Aliou Sall mii nga xamante ne nii ñun Sénégal yëpp dañu ko jàppee dof, mais sàcc la boo xamante ne nii lu Macky Sall sàcc sàcc moom moo ko dàq sàcc. Ndax mënoo créer li nga xamante ne mooy aviation nga ne 2012 nga ko créer, dem nga ba ne 2019 ngay doog a coow li jëpp nga ne ci ngay maye say paar. Kan mooy def loolu? Kan mooy def loolu? Donc loolu dañu ko mujjee changer, jëlaat ñeneen tur jox ko ñeneen nit ñoo xamante ne ñoom ñoo leen koy gérer, ñu nekk ci loolu nga xamante ne mooy wàllum banditisme d'état boobu. Donc dictature boobu muy wax, il a lâché le mot, wax ne Sénégal dañuy jiiñ Macky Sall dictateur, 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 alors que Macky Sall c'est un vrai dictateur, mais ci beneen sens la koy defee boo xamante ne bokkul ak dictature bi ñu sénégalais yi wala africain yi wala àdduna bi xam. Moo tax bu ñuy lim dictature duñ ko ci boole, waaye dictateur la boo xamante ne nii mu ngi def lu ko neex Sénégal, mu ngi rey ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a gêner, mu ngi jël alalu Sénégal di ko continuer di ko gérer comme moom ni mu ko bëggee. Donc loolu mu nekkee dictature la boo xamante ne fokk ñu xam ko pour mën a faire face ak moom, pour mën a fexe nuñ ko fi jëlee. Élection yi nga xamante ne ñu ngi ciy jëm muy élection yu am solo. Coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal taxaw nañ ngir waa coalition Yewwi Askan Wi lancé benn cagnotte boo xam 50 millions la pour mener seen activité. Lu ci waaye mën a def na nga ko ci def, parce que lii jihaat la boo xamante ne Macky Sall fokk ñu am fu ñu jaar ak moom. Mais nag en aucun cas nañu xam ne sénégalais yi fi ñu toll nii ñoom ci loolu la ñu nekk, di continuer di leen dicter, di continuer di sàcc li nga xamante ne mooy seen alal. Ndax Macky Sall li mu nekkee nii du ci dellu ginnaaw. Lii mooy ay programme am, ci la nekk saa su ne te du ci dellu ginnaaw. Dictateur nag pour nga daaneel ko, ñetti mbir kese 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 moo koy mën a daaneel. Bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ne ñooy xeex muy le peuple, du ñu ragal. Waruñu ragal lacrymogène, waruñu ragal canon à eau, waruñu ragal pistolet, waruñu ragal dara, waruñu ragal dem prison, waruñu ragal ay torture. Ñàkk ragal boobu moom moo ci jiitu. Beneen bi, dictateur bi dem ba moom ci boppam mu xam ne lii du wëy, mu dellu ginnaaw yóbbu gaay ci démocratie. Beneen bi, ñetteel bi mooy alkaati yi nga xamante ne moom la jëloon pour ñu rey ñooñu dem ba teg arme yi. Lii rek mooy tax dictateur dellu ginnaaw. Ñiy xeex ak moom bañ a ragal, moom mu dem ba dellu ginnaaw yóbbu gaay ci démocratie, wala ñi mu teg force de défense yooyu ñooñu teg arme yi ne kat lii mëntu ñu ànd ak peuple bi. Donc nag te loolu ñun ñoo koy mën a provoquer. Fokk ñu xeex ak Macky Sall pour mën ko jëlee Sénégal, ndax pareegul. Li mu teg yépp, jalon yi mu teg yépp, c'est pour continuer nekk fii ci kaw sénégalais yi di lekk li nga xamante ne mooy seen alal, Di naan seen deret, di leen noot, ndax loolu lu mu programme la, lu mu préparé la. Moo tax yëf yi leerul. TFM bii ñu teg, Pape Ngagne Ndiaye li mu toog di wax ak Aliou Sall, waxu ko pour charger ko, mais daf ko jox opportunité pour Aliou Sall mën di continuer di nelawal Sénégalais yi, ndax lañ koy jiiñ ca Mali moom moo ko def. Moom aviation la teg pour ñu jéem a fexe rey ki nga xamante ne mooy Assimi Goïta. Donc moom dafa bokk ci rôle boobu, loolu la ko Macky Sall di joué loo. Te seen avion yooyu muy wax, mu naan ay transport minier, ay transport d'armes, ay transport organe, yooyu yëpp la ñu nekkee di ko def, parce que ay bandi lañu ñoom. Loolu mooy seeni mbir. Drogue yi ñoom ñoo koy dugal ci dëkk yi, li nga xamante ne ni mooy faux billets yi ñoom ñoo koy dugal, or yi, transfert, loolu nga xam ne transport minier yooyu kii yëpp ak de drogue yi nga xamante ne aéroport bu ñu wàcc kenn du leen contrôler, ñoom ñoo koy def. Donc aviation bu ñu créé woon pour loolu la, pour des hommes d'affaires yoo xamante ne suñu bëggee kidnapper nit, mën nañ la jël kidnapper la, génnee la Sénégal, kenn du xam foo jaar. Loolu moo tax ñu teg seen kii yooyu. Mais télé boobu mu ñëw, télé boobu dafa bokk ci li dicté Sénégalais yi. Youssou Ndour dafa bokk ci loolu. Pape Ngagne Ndiaye mi tamit mu ngi ci biir li ñuy fexe. Opportunité lañ ko jox pour mu nelawal Sénégalais yi, wax leen ragg magam, ragg boppam, wax leen ne lii taxewuma ci ak yu demee noonu. Waaye mu ngi ci biir te delluñu ci ginnaaw, mu ngi ci biir te delluñu ci ginnaaw. Na Sénégalais yeew ci loolu. Youssou Ndour mënul di charger ki nga xamante ne mooy Macky Sall, mënul di charger Aliou Sall. Mais réseaux sociaux yi muy wax naan foofu la ñuy toog di wax ak yenn journalistes yi, journalistes yi mu ciy wax xam naa mooy waa Walfadjri rek yu demee noonu. Loolu la gars yi war a comprendre, xam ne Aliou Sall mii bandi international la, te bu fi Macky Sall toogee ba doyal, moom la war a jox réew mi mu toog fi, ndax ci loolu mooy seen lignée, loolu mooy seeni programme, loolu ci loolu lañ nekk, amul leneen loo xamante ne ñu ngi koy xalaat. Donc Aliou Sall dafa gën a dugal boppam, dafa gën a plonger boppam, daf ñu gën a wax ne magam bi dictateur la, ndaxte lii nga xamante ne mooy moo boobu il l'a lâché. Kon comprendre nañ ne bu baax a baax ne Macky Sall muy dicté Sénégalais yi depuis 2012 te pareegul pour arrêter, pareegul pour arrêter. Élection yi nag ñuy dem ci ay formalité la, war nañ ci dem comme ay républicain, war nañ ci dem comme ay démocrate, waaye au delà leneen loo xamante ne jaxasoo na ci, fokk askan wi taxaw, ñu mën a jàmmarloog Macky Sall, mën a xeex ak moom, mën a xeex ak moom. Ji ci armée bi war a taxaw, xam ne Macky Sall waru leen mën a conditionné ñu topp ko mu leen di reyloo ay nit wala yu demee noonu. Policiers yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di def sale boulot boobu, ñooñ tamit ñëpp ñu war a dellu ginnaaw, taxaw, xam ne li ñu nekkee du dëgg du yoon, ñu ànd ak le peuple pour jéem a daaneel Macky Sall bi. Ndax Macky Sall il est pire que dictateur yi fi jot a jaar yëpp, parce que dictateur yooyu yëpp xamoon nañu fan la ñu jaar, mais moom dafa am ay police secrète ñoo xamante ne ñoom ñooy def liggéey boobu, di déglu ñi ñu war a déglu. Boo waree jóg ñu teel la arrêté, loo préparé ba yaakaar ne da ngay dem ñu arrêté la. Donc loolu c'est des choses yoo xamante ne foog sénégalais yi bàyyi ci xel bu baax a baax, ñoo xam ne Macky Sall ligne bi mu taxaw mooy continuer dicter sénégalais yi. Lii alalu Sénégal, sénégalais yi duñ ko jot. Lii nga xamante ne mooy liberté, sénégalais yi duñ ko am. Loolu nag xeex la boo xamante ne sans relâche la war nekk. Sénégalais yi nañu jug xeex ak Macky Sall, ndaxte muy dicter sénégalais yi, te sénégalais yépp bu ñu sàgganee di leen rey, sénégalais yépp bu ñu sàgganee dina leen faagaagal, parce que loolu rek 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 moom mooy programme am. Te fi mu koy jaarale dafa bari, fi mu koy jaarale dafa bari, ñi ànd ak moom dafa bari ci côté boobu, te ñëpp ku ci nekk am nga benn foo xamante ne posture, benn liggéey bu ñu lay liggéeyloo nga nekk ci, te liggéey boobu dafay dooleel Macky Sall continuer di toog ci Sénégal. Te actuellement yéen ñëpp xam ngeen ne fi mu ko gën a ëppee doole mooy ci wàllu sport bi, wàllu sport bi, làmb ji, football bi, muy équipe nationale du Sénégal, coupe du monde ba ñu jëm, Jeux olympiques pour la jeunesse bi mu war a organiser. Yooyu yëpp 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 mbir la moo xamante ne war nañu comprendre bu baax a baax a baax ne kii dafay dicter Sénégalais yi. Mamadou Diatta, ñu ngi lay ziar bu baax. Donc loolu quelque chose la boo xamante ne dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax pour mën a am li nga xamante ne nii mooy suñu liberté, am suñu indépendance. Loolu foog sénégalais xam ko. Bu ñu ko lu ko mooy dina fa continuer di nekk, ndaxte lay xew buntu Mali moom moo koy causé. Embargo boobu gis ngeen bi ñu ko lewee, lii ñu bëggoon tenter Assimi Goïta, rakk ji dafa bokk ci biir, ndax ay avion am lay gars yi jël, lii ñuy def ci sox, lii ñu def ci ay éléments. Donc yooyu yëpp nañu xam ne lu bëgg a déstabiliser Afrique, Afrique de l'Ouest, Macky Sall moo nekk ci ginnaaw. C'est un dictateur, mais dafa jël sénégalais yi nax leen, ànd ak ay communicateurs, ànd ak ay religieux, ànd ak ay sportifs, ànd ak ñëpp, Ba loolu nga xamante ne mooy dictature bi du feeñ.